Séntu ci moom mu doon roi des arènes.
Dëgg la.
Mu am ay combat der, mais dafa am combat boo xamante ne ñu ngi koy wax.
Yow yaa ko tudd.
Gis nga li ñuy wax fii, Reug Reug doon ko wax fii, mu koy bañ. Fils de Balla daf ci am duel boobu moom, mais da koy bañ.
Moo kan?
Diggante mu Serigne Ndiaye numéro 2.
Te mosuma dégg mu tudd ko.
Li non, Reug Reug li muy bañ ci Franc.
Waaw.
Moom la Fils de Balla di bañ ci Serigne Ndiaye 2. Mooy dafa am combat yoo xam ne combat xaalis bu bari la. Am ñaari mbër yoo xam bu ñu tasewul tey, dinañ tase ëllëg si biir.
Dëgg la.
Reug Reug ni mu xamee ni boo gisee ni muy waxee ci Franc toujours, waxul ni du mu mës a bëri ak Franc, day ne suñu combat dina jot. Fils de Balla itam, boo gisee ci Serigne Ndiaye numéro 2, toujours da ciy modéré ay propos am. Mais lan moo xew ba animosité diggante Serigne Ndiaye 2 ak Fils de Balla?
Man moom moo ko indi sama diggante ak moom, xaw ma sax moo ko indi sama diggante ak moom ah.
Parce que keroog bi nga nekk di ruube sax, moom moo tëb.
Et pourquoi muy tëb? Man damaa bëri ak moom. Lac Rose laay bëri, bëriwuma ak moom bu muy tëb, amul droit tëb dugg si biir géew bi.
Mais gis nañ la yow ngay bëre Gora Sock, nga daan Gora Sock, jubal dem ci cumukaay.
Boobu si biir combat laa nekk, am naa droit.
Nga daan Gora Sock, jubal dem cumukaayu ñoom jàmbaar, joxoñ Franc.
Waaw, am naa droit bi.
Léegi Serigne Ndiaye 2 amul droit moom tëb?
Non.
Ngay ruube mbërëm mu tëb ñëw ne la arrêté la.
Non, moom amul droit bi, ndax foofu ku dul mbër amul droit dugg fa. Boo nekkee làmb bu nekk amul, gis na boo ci biir dugg géew bi sax, boo ànd ak mbër sax doo dugg. Sa beneen nit lañ lay may, mais doo ànd ak mbër. Kon moom war fa dugg.
Mais bu ñu la proposé woon Serigne Ndiaye 2 avant Serigne Ndiaye 2?
Bëriwuma ak moom.
Lu tax?
Ah Mais loolu xanaa ragal la kon.
Bëriwuma ak moom. Ragal dañ wax lu ne, bëriwuma ak moom sax.
Ak li mujjee def sa doomu ndey Eumeu Sène Junior.
Kan si?
Eumeu Sène Junior.
Waaw, mais loolu Yàllaa ko dogal.
Mais lan moo tax ba munoo doo bëri ak Serigne Lan la?
Cachet la wala palmarès la?
Làmb booleeguñu.
Coowu làmb la, cachet la, palmarès la.
Waaw, làmb booleeguñu.
Wala da nga jàpp ni yaa ko mën fuuf?
Du palmarès, du làmb, du dara lu ñu boole max moom.
Bu ngeen doon bëre, yaa ko mën fuuf.
Non, déggu ma la, loolu du eggaguñu sax, mais du làmb booleeguñu man ak moom.
Làmb dina leen mës a boole.
Waaw, na góorgóorlu ba ci kanam.
Ñaata victoire moo ko dese pour làmb boole leen?
Mais bu ñu la fayoon ay millions, ay millions sax doo ko jël.
Na jaar fi ma jaar ba pare.
Bu ñu la proposé woon ay millions, doo ko jël?
Bëriwuma sax 100 millions bu ma ko tegal ni bëriwuma ak moom.
Mais 100 millions xaalis la.
Xanaa daf la def lu la metti, Ibou?
Non, déggu ma la, loolu sama objectif la.
Daf la def lu la metti?
Non, defuma dara lu ma metti, mais sama objectif la.
Non, parce que gisoon nañu avant sa combat ak Lac Rose, am na façon bi nga doon communiquer ci Serigne Ndiaye de wane ni champion nga, làmb dina leen boole. Ba dem nga ba ne Lac Rose sax jour bu muy ñëw na indaale ngembam, ngembu Forza ak ngembu Serigne Ndiaye numéro 2, nga boole leen ñoom ñett. Mais tey combat bi jeex, ñu wax la Serigne Ndiaye 2 nga ne bàyyi bëri moo ma ko gënal.
Même 100 millions.
Non, làmb booleeguñu.
Lan la la def affaire bu ci géew bi moo la metti boobu?
Non, Defuma dara, ndax moom Serigne Ndiaye mbër la comme yeneen mbër yi ah, mais làmb booleeguñu, bu ñu làmb boole dañ bëri.
Déggoon nañu Père Tafa Gueye ne ak Serigne Ndiaye yëpp ne Géejawaay amuñu mbër bu mun daan Serigne Ndiaye.
Ah, Père Tafa Gueye bu ko neexee wax ko, am na droit wax ko, mbëram la, doomam la, si këram la nekkee, am na droit wax ko.
Yow am nga ay qualité yu mën daan Serigne Ndiaye 2?
Man?
Waaw.
Su ma ko mun ma bàyyi.
Bu ko amul moom mu bàyyi bëre moom. Man maanaam faraluma kenn de, dëgg ma fi bàyyi de. Bu ko amul mu bàyyi bëre.
Dëgg na Yàlla su ma amul loolu nag, bàyyi bëri nag, wax dëgg na Yàlla.
Mais Serigne Ndiaye de am na.
Serigne Ndiaye sax ku mu buggee bëreel, dégg naa day maye sens.
Loolu la may sens.
Waaw, na ma may sens ñu bëre. Billaahi.
Da ngay ruube quoi.
Non, Bébé Saloum na ma may sens. Man Bébé Saloum laa ngi soxlawu ma Serigne Ndiaye, Bébé Saloum la mujjee bëre. Na ma may sens ñu bëre. Ñoo bokk. Waaw, man jàmm gën moom caaroy Ma nekk écurie jàmm gën si Kambaaw.
Te Bébé Saloum nee na moo ko daan.
Nga ne kan moo daan?
Bébé Saloum nee na moo daan.
Ah, Bébé Saloum, yow nga ne moo daan Serigne Ndiaye.
Nee na nee na moo daan moom, nee na moo daan.
Yow loo gis yow?
Moom Man gisuma dara.
Yow loo gis? Ah mais Serigne Ndiaye de lañ yëkkati loxoom de.
Ah, Fils de Balla loo gis?
Gisuma dara. Ah, moom la jógee loxo, mais Bébé Saloum nee na moo daan kay. Bébé Saloum.
Yow Nawloo nga Serigne Ndiaye 2?
Ah, pourquoi du ma ko nawloo? Xaaral, sama moroom mbër nawloo naa ko man, ndax du ma ko bañ a nawloo? Làmb la def de. Tey ñaanu ma ko Yàlla, tey bu ma xeloon dara wala moom bu xeloon dara, tey ñun ñoo fay njëkk.
Mais Serigne Ndiaye 2 itam am na ay vidéo yu ñu gis muy bëri xeex ak Balla Gaye 2, ay sparring box ak yooyu noonu.
Kon nawloo naa ko.
Est-ce que tamit dafa xam seen sarax? Parce que dafa mel ni yàgg naa entraîné ak yéen de.
Waaw.
Dajeeg bokk ngeen ay salle box yu ngeen di entraîné.
Serigne Ndiaye 2.
Mosuñoo.
Xam nga li problème moom, bu waxee doo xam sax li mu wax, daa bar.
Wax dëgg ne Yàlla.
Looloo tax quoi, moom daa bar.
Merci Laurent.
Serigne Ndiaye day wax, ma koy déglu di ko dégluwaat, du ma xam lan la wax.
Ah mais ci biir géew bi de moom gaynde la.
Wax dëgg Yàlla, loolu lañ
Ci biir géew bi loolu lañ si soxla si moom.
Fekk képp kii tax ngemb gaynde la.
Mais attention, Laurent Ndiago, combat Fils de Balla ak Serigne Ndiaye 2, choc la wala du choc?
Soog la, neex na.
Neex na de. Ah, lan nga jàpp ni moo tax Fils de Balla bëggul Serigne Ndiaye?
Non, moom nag man maa ngi ñu may proposé ay yenn mbëru mbalit yoo xam ne soxlawu ma leen. Waaw, mais mbër day am ñoo xam ne da nga leen sox man bës. Wax nañ ma Ibou Afia.
Waaw, mais moom daane grand combat lay bëre. Yee, man lu ma bëre baax na, man Ibou Afia noosu kaay la.
Waaw, léegi yow baax na, léegi wax nañ Forza, wax nañ Serigne Ndiaye, léegi génnee ñu Fass. Prochain adversaire Fils de Balla.
Laurent, day wax si micro bi.
Fass daal gaan man lenn moom Lac Rose jàmbaar la bi ngemb na ngemboo ngembam bu xonq boobu noonu am lu weex la xawma lu ñuul. Waaw, loolu ngembam la ko waa da kaa jàpp. Lac Rose léegi tàppet la. Bu arbitre sifflé day taxaw di négocier nit boo xam ne bu daan bu arbitre sifflé day màtt di ñëw di dóor.
Lac Rose tapet la.
Lac Rose dafa doon màtt di ñëw.
Lac Rose tapet la ci biir géew.
La Lac Rose boo xoolee ni mu doon bëree mbëri moom bëree koog man.
Looloo tax mu bëri turandoo.
Buzz dañ ma bëree, xam nga Iba bëre ñaar moo koy def.
Waaw.
Man Beuz du ma ñëw sama combat préparer sama combat def ci ay millions. Ah, am ñu topp sama ginnaaw, géej waay topp sama ginnaaw, ma ñëw foofu di asaaloo sama combat, ñu naan ay xale nga, xale nga, yaay def lépp. Bërki dem gis nga le cas de ñaamu ñëpp dañ ne xale la, xale moo def ñëw, mu ñëw Zarko daan ko, ndax ko daan ko.
Ah mais waaw, mais dafa taxaw xaar.
Mais Man Beuz du ma asaaloo sama combat, du ma entraîné daj sama combat lu ne daj ci ay coono, ñëw ba fi benn 10 minutes wala 15 minutes ñu ne la ngay asaaloo sama combat, du ma ko def.
Dëgg la.
Te bëre ñaar moo koy def. Xool nañ làmb ji. Li fa am, li si am bi mën naa ko def.
Fils de Balla tudd nañ fi ñaari mbër.
Waaw.
Premier bi kii sax moo ko tudd Forza. Deuxième bi Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye internet yi ñoo ko.
Diène Kaïré moom dafa mel ni gars yi xawuñu ko sawar après ama neex nag.
Combat la.
Kay ama neex Fils de Balla.
Ama neex loolu neex na.
Waaw, ama neex.
Ama neex loolu neex na.
Waaw, neex na.
Bëgg na.
Bëgg nga.
Bëgg na.
Ama neex daa war a xam ne moom dafa tardé, dafa war a ñëw.
Wax dëgg naa, c'est xam looy problème C'est xam looy problème bi.
di may booy ñuy bëri. Mooy làmb quoi.
Buzz,
boo demee tardé boo ñëwee. Pambaay dama kaa naaw si lu mu wax. Nangu naa bëri ak yenn booy mais tamit du n'importe booy. Yee waaw ne Waaw mais tamit.
Buzz.
Ama neex ñëw na jël bébé jën.
Benn affaire dafa am.
Ama neex booy bawol la gëjoon bëre ba tey loolu yàgg na.
2017.
Waaw. Xalaatuma sax bu maa ngi jàng. Waaw, léegi tey jii muñ tardé ñëw daan na booy bu saf na daanaa yeneen ñetti booy yu saf.
Waaw.
Soo ko mën a Waaw.
yëg la bokk Fils de Balla. Ama neex Fils de Balla loolu lan la.
Mais loolu combat bu neex la. Wax dëgg na yàlla li Laurent wax dëgg la quoi, wax dëgg na yàlla làmb ji da ngay xool koo xam ne day toog 5 ans wala 7 ans bëriwul.
Combat bu neex
Ñëw ñu dàq ko ñu jox ko benn booy mu daan ko.
Zarko lii moo ko indi fi dafa ñëw jël bébé kii mbay guy gi.
Waaw.
Kenn fogeewuloon moom lay jël. Ndax si Modou Anta la jógee ñëw jël mbay guy gi xam nga wàcc nag doole. Daan ko toppaat yoon boobu noonu. Tey jii nii waaw ay daan Baye Mandione ñëw jël Ada Fass ay
Baye Mandione, Ada
Loolu Ndax mënoo.
Diène Kaïré. Looloo tax tey jii nii mu amaat coow bi mu am mais bu ñëwoon bëgg a séntu ci kaw doo am dara. Waaw.
Léegi yow ama neex est-ce que xam nga kuy ama neex dëggantaan?
Waaw mais Xam ne xam naa ko ñoo bokk Tëngéej.
ak mën a fiiraate.
Sama mbokk lébu la ñoo bokk Tëngéej.
Ak mën a fiiraate.
Waaw.
Si ni ngeen di léewatoo wi la lay fiir te yow doo comprendre.
Waaw mais loolu problème yàlla nangu rek man li ma koy ñaan mu nangu bëre ak man rek.
Mu nangu bëre Dañuy taamu.
Xam nga gars yi dañuy taamu. Dañuy taamu rek.
Mais moom ama neex moom pare nga.
Pare naa pour bëri ñun ñëpp pare naa pour bëri.
Bu la Beuz andiloon avance am nga signé.
Waaye léegi nii kay du ma woo sax Matar Ndiaye maa koy signé léegi dem jox ko Matar Ndiaye.
Mën nga ko dëkku ci mbedd bi nag waaye ci biir géew bi nag moom action rapide la de.
Non Beuz da nga maa fàtte xanaa Beuz. Da nga maa fàtte xanaa.
Ama neex ak Lac Rose baat ak tontu la de.
Nan si.
Ama neex ak Lac Rose seetaan nga ko.
Xoolal combat bu ñu bëri.
Bu Lac Rose nekk Lac Rose dëgg.
Waaw xoolal combat Xoolal combat bu ñu bëri.
Gis nga ni ko ama neex def.
Loolu loolu léegi
Nee na mu naan na nekk Lac Rose dëgg na ngemb ngemb bu mu daa ngemb.
Léegi loolu di ba différence bi ñaata at la.
Waaw loolu 2012 mais ama neex tey la gën a weex.
Ba pare nangootul watu léegi.
Ama neex bébé Diène mi mu daan, bébé Diène mi mu daan kenn xalaatul woon ama neex daanee bébé Diène ni mu ko daanee nii.
Waaw loolu.
Bool.
Léegi
Ñoom ñëpp même action bi day gaaw.
Léegi na ma jël mat ñu xool.
Est-ce que ñeme na soq?
Non soq moom.
Ah.
Soq moom baax na ko waaw.
Mais Fils de Balla yow da nga daw soq.
Fils nag.
Lan si.
Da nga daw soq yow.
Lu ma koy daw. Soq maa moom Non raw ma ko mais làmb soq mënul togle ay defet ma ñëw di bëre ak moom.
Man dafa raw, raw.
Soq ay defet la tegle.
Ah jógalul ci Franc daal la.
Franc.
Nga ñëw match nul Jackson daal la mooy bëre ak yow. Soq moom moo
Mais soq defetam ak Jackson nag dafa mel ni daanu mel ni yaa daana parce que action bi mu dóor foofu Jackson. Jackson sax moom dafa ne yàlla ñëw rek. Mais Jackson combat boobu.
Loolu noonu barki yàlla laa lu maanaam lu kii dindi noonu ñe kii Jackson. Loolu boo ñëwee si écurie di seetaan sa jour nga gis mbër def ko.
Billaay yaa dañ koy bëre de Yaa dañ koy bëre de.
Loolu noonu dañ koy bëre quoi. Mais doo ñëw ba làmb di xaar loolu. Mais bu Loolu noonu yëpp maanaam ñun ñii ni bu ñu fa fekkoon.
Jackson daa mobile rek.
Yee ñu egg foofu ñun mun nañ dindi lu raw loolu noonu.
Ah mais soq Fils de Balla man soq Fils de Balla jaaxal na ma ah. Soq mu ne buggul.
Soq moom baax na.
Soq bu buggoo soq Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye bëgg naa Moussa Ndoye.
Mais gisoo waa ji nu mu ji jógee Maroc.
Moussa Ndoye woo nañ ko wax ko sama combat ba mu d'accord ñu koy war nangul wuy téléphone am.
Dañu waxante dëgg tamit, loolu ci lan la bokk bës. Mais Moussa Ndoye, man Moussa Ndoye, man xam nga Moussa Ndoye problème bi, Moussa Ndoye man du ma ko sax dëkkootu si làmb wala ba xëy nekk di ko laaj, ndax munoon toog yow saa kees nga gëj a daan, yaa ngi teg la ñaari defet, xale yi ñu bëri di daan di def ay preuve.
Kii la gëj a daan ah. Ñaari defet la tegale.
Ñaari defet la daan, Garga moo ko daan, Garga moo ko daan ak saa kees.
Waaw.
Nga teg si 2 ans année balance, xale yi di bëri di daan di yéeg, te nga ne nangoo bëri benn xale. Dañoo xam ne dëgg wala ku mu bëgg bëri.
Mais moom nee na gars yi dañ koy accuser quoi, mais demewul noonu.
Non, man promoteur woo na ko sama combat ak moom.
Mu ne la loolu tontu. Cachet.
Mu ne waaw, d'accord naa. Léegi may ma Moussa Ndoye ñu koy wax nangu luy téléphone am.
Cachet bi Cachet bi amuñu problème cachet.
Non, problème cachet. Xanaa mais balaa nga moom d'accord na kay nga waxaale. Mais waxaale gul. Yow de nga ne ki la woon nangoo to wuyu. Tamit nañu waxante dëgg.
Ñu may fii Fils de Balla soufflé tuuti. Ñu dugg ci revue de presse, notre réalisateur, parce que Laurent Ndiago, on a beaucoup de questions à lui poser par rapport ak paa bi nu mu ko naxee. Loolu moom jaaxal na àdduna yëpp. Donc ñu dugg ci revue de presse bi nga xam ne tey sunu lamb rek la ñu am à notre disposition. Waa sunu lamb dañu def benn papier ci Eumeu Sène, Ama Baldé, Sokh, Boy Niang en difficulté. Lan la ñu war a def? Que faire pour arrêter l'hémorragie à Pikine? Buzz, lan la ñu war a def hémorragie bi nekk Pikine?
Waa Pikine nag.
Ponkal yëpp daanu.
Non.
Eumeu Sène, Ama Baldé, Boy Niang.
Pikine Defe ji dina continuer bu ñu soppeekuwul.
Defe
Parce que loolu waxu suñu borom la. Ay jullit bu ñu àndee di uti benn mbir, bu ñu nekkee benn dañ koy am, bu ñu nekkulee benn duñ ko am. Te ñëpp xam na ni au niveau de Pikine il y a des problèmes. Au niveau de Pikine yéenante wuñu jàmm. Ñàkk yéenante jàmm bi nag mun doo ko dégg ci gémmiñu Ama Baldé, doo ko dégg ci gémmiñu Boy Niang, doo ko dégg ci gémmiñu Eumeu Sène, doo ko dégg ci gémmiñu Sokh. Mais yaa ngi koy dégg ci gémmiñu ñu leen jege. Te am na ñu jege jege bu baax a baax a baax mbër yooyu ñooy def les sorties sur internet. Tey Iba, nañu waxante dëgg, tey bu fekkoon yaa un élément de Lutte TV bu génn def benn déclaration, génnaat def cette déclaration bu doy waar, bu yàggee man daf may engagé. Donc tey munu may ànd ak yow matin, midi, soir ba ñu may woowee Laurent bu Ama wala Laurent bu Boy Niang wala Laurent bu Eumeu Sène, ba pare may génn ci internet bi ñu may woowee Laurent bu Ama may saaga Boy Niang, wala ñu may woowee Laurent bu Boy Niang may saaga Eumeu Sène, wala ñu may woowee Laurent bu Eumeu Sène may saaga Ama Baldé. Kon mbir moomu noonu bu amee mbër yi di ko cautionné, muy Pikine nekkuñu benn. Léegi mag yi.